Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi dafay foowee julli, di caaxaanee julli, te loolu dafa nekk loo xam ne bakkaar bu mag a mag la boo xam ne moom yenu na ko te ndeysaan yëgu si dara te tiinu si dara. Moom dafa jàpp ne dafay kaf, te am na loo xam ne kenn du ko kafe. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax mu ne: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ndax yéen Yàlla ak ay kemtaanam ak ay aayam ngeen di foowee, na nga xam ne weddi ngeen si seen jëf jooju. Loolu day tax nga nekk ab yéefar te doo ko yëg, wal iyaazu billah. Comme moo tax mbokk yi, ne mbokk mi tuub jégalu borom subhaanahu wa taala te xam ne def na njombe bu mag a mag. Borom subhaanahu wa taala waxaat mu ne: wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Mu ne ñi nga xam ne dañuy màggal jaamu Yàlla yi, ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy am ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye kii moom amul lenn lu muy foowee ak caaxaane lu dul julli, wal iyaazu billah. Subhaanallah, en tant que am jullit ngay def yu mel nii.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Waladdallin.
Xoolal ma jëf ju ñaaw ji, mbokk mi di foowee julli, di ko caaxaane, jàppee ko loo xam ne fowukaay la, def vidéo ngir retanloo nit ñi, wal iyaazu billah. Foowee julli day ñuñ ko xamee woon ñooy ñi nga xam ne dañaa weddi Yàlla subhaanahu wa taala. Wa iza naadaytum ila salaati ittaxazuha huzuwa wa laiba. Su fekkente ne da ngeen noddu, ñoom dañ ko jàppee foo ak caaxaan. Waaye en tant que jullit muy foowee julli, di ko caaxaane, di ko def ay vidéo ngir nit ñi reetaan, wal iyaazu billah, loolu xamuñu ko si ab jullit. Moo tax mbokk yi, bu kenn tas vidéo mbokk mi, mbokk mi na tuub jéggalu borom subhaanahu wa taala te xam ne julli kenn du ko foowee. Julli moom mooy yoonu texe. Julli mooy li nga xam ne da nga si waxtaan ak sa borom subhaanahu wa taala. Yaakaar naa su fekkente ne da ngaa jàkkaarloo ak président wala sax ku ko gën a suufee, doo mës a xalaat jëf jëf ju ñaaw ji. Yow sama mbokk jullit, ragala Yàlla, lii bu ko mës a defati, yaa ngi foowee sa diine, yaa ngi jaxase, yaa ngi saboote diine Yàlla bi subhaanahu wa taala, yaa ngi nekk sabab ci nit ñi ñàkk respecté julli ak nit ñi ñàkk respecté li nga xam ne mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Ragalal Yàlla te nga xam ne di nga wuyu ji sa borom subhaanahu wa taala, te itam dina la laaj.